Di guddal naan diw di tudd tur ak yooyu. Et puis ñi koy commentaire, nga toog xool leen ñooy ñan.
Ah, am na ñoo xamante ni ci Pastef lañ bokk, am na ñoo xamante ni ci APR lañ
Ki ma njëkk a dégg, ki ma njëkk a gis mu génn.
Kan la?
Psychologiquement, boo toogee xool rek, mooy ki ma gisoon ci télé Maïmouna Ndour bi muy lu Lu tuuti loolu.
Ancien ministre bi. Abdou Mbow.
Déedéet, waaw.
Abdou Mbow, député.
Kooku Boo xoolee keroog, dañ lay jàngal nit, doomu aadama. Nabu, su ma jàkkaarloog yow ngay wax tey, yow sa bët su ma ko xoolee ak sa làmmiñ li muy génne ak li sa bët di xool, danaa xam la cay dëgg ak la ci du dëgg. Keroog boo xoolee Abdou Mbow ni muy expliquer, da ngay xam ni kii àndut ak sagoom.
Ah oui.
Waaw. Àndut ak, ah, dama nga xool vidéo yi, da ngay xam ne àndut ak sagoom.
Dafa tiit.
Non seulement dafa tiit wala dafa ragal wala am na lu mu xam lu mu waxul, mais ni mu koy expliquer ak ni muy tontoo Maïmouna Ndour, mais boo jëlee nga comparer ko ak le ministre de kii nu ñu koy tuddee ti, ministre bi yor affaire u njàngale mi.
Ministre de la Waaw, ministre de Supérieur.
De l'enseignement public xaw ma. Damay fàtte turam. Bi ñu ko invité ak dal gi mu doon tontoo question yi, mais bokkut ak bi Abdou Mbow lu mu wax day xulli bëri, àndut ak sagoom.
Est-ce que nekkul
Rapport yi lii, rapport yi, yow jël rapport bi ba mujj nag muy indi affaire Sweet Beauté, Adji Sarr, Ousmane Sonko. Loolu da lay won ni kii tey bu ñu ko doon àtte tey, psychologiquement bu ñu ko tegoon tribunal di ko àtte, day daanu.
Parce que ñu bari nee nañ li mu dem def RTS foofu noonu, taxaw ca buntu RTS di wax ci man dew ma Sweet Beauté, loolu noonu dafa mel ni dafa am kàddu ñàkk war ba bu mu teg ci premier ministre.
Gis nga, Du ñu kàddu ñàkk war ma sax. Gis nga, yal na leen yàlla wo nu ñu koy tuddeeti, yal na leen yàlla wëññi. Tourné leen ba ñu dellu siwaat. Bëri na kuy jam Ousmane Sonko naan ko Sweet Beauté, Sweet Beauté. Bu ñu la waxoon li nijaayam ak baayam yendoo, da nga jàpp say nopp wala nga jàpp. Te gis nga, nañu noppal nit ñi ci affaire Sweet Beauté, waxuñu affaire Sweet Beauté, xam nga lu ñuy wax.
Ah mais Affaire Sweet Beauté nag, parce que ñu bari dañ ne woon dañ ko war a tijjiwaat.
Déedéet.
Ce dossier là.
Loolu du débat bi tey. Xam nga lu ma bëgg? Nañu wax ci affaire rapport bi. Dama bëgg a wax rek ni gis nga, gàcca day rey traître. Ñoom ñi koy wax, ñiy wax ci Sweet Beauté di ci dellu saat yépp, ay traître yu nëbbatu lañu woon.
Ah oui.
Way yoo xamante ni Non, ay traître laa wax avec un grand T.
Maam, wax ji rëy na de.
Yoo xamante ni dañu nëbbatu woon. Li nu ñu koy waxee ci président assemblée doon wax barki démb, ñi sàngoo deru bëy. Dañu nëbbatu woon. Tey dañoo dem ba yàlla la ñu doon xeex, def ci ay millions, def ci ay milliards, ah, ay bakkan dee ci. Loola yàlla toroxal leen, wëlbatiku kañu doon jiiñ, yàlla yëkkati ko ci seen kaw. Mais ñoom opposé tuñu Ousmane Sonko. Waxatuñ Ousmane Sonko, xamu ku ñuy wax.
Kan?
Yàlla la ñuy face à face. Abdou Mbow yàlla lay tontu, tontuwul Ousmane Sonko.
Est-ce que nekkul du la nécessité nag, imam, ah man de man bëgg naa ñu tijjiwaat sa peut-être sa dossier.
Non, loolu.
Pour au moins ñu setal ñu setal doomu jàmbur ji nga xam ni peut-être jàpp nañ ni loolu da koy topp topp ko topp ko.
loolu Nabou, ani Ousmane Sonko?
Mu ngi nekk actuel premier ministre.
Génn na Sénégal?
Dem na ci région yu bari de, dem na ci
Ani déedéet, fi may waxe mooy est-ce que gis nga ko mu génn Sénégal dem beneen réew?
Déedéet.
Ani Adji Sarr?
Gàddaayewul de.
Ani Adji Sarr?
Nee nañ mu ngi Suisse.
Mais question bi foofu la. Loolu ngeen war a wax. Lan moo fi jëlee Adji Sarr, génne ko yóbbu ko bitim réew? Dossier bi lii ñuy wax du affaire Adji Sarr. Adji Sarr lu ko jox passeport. Adji Sarr lu ko jaarale Mauritanie. Adji Sarr lu ko yóbbu xawma Canada, xawma France.
Suisse.
Ba pare nag wëlbatiku jox ko foofu mu mën fa nekk aisément.
Nee nañ asile la demandé de.
Waaw, mais asile ak yépp ci lu muy demandé asile. Luñ ko wax ba muy demandé asile? Kenn menacé wu ko. Kenn yuuxuwu ko. Dañ ko tooñ, mu gëm ni dañ ko tooñ. Am na ay avocat yoo xamante ni sol nañu robb ak avocat yoo xamante ni dañoo sàngoo deru bay di toog ci plateau yi yooyu. Mais ñooña na Adji Sarr des, ñu continuer di ko défendre. Gëm naa ni bu fi desoon, Ousmane Sonko am na beneen préoccupation bu dul nekk di toppatoo kii mooy Adji Sarr wala du Adji Sarr, bu dul nekk di toppatoo kuy toog ci plateau naan Sweet Beauté wala du to ñàkk a toog ci plateau naan Sweet Beauté.
Évidemment.
Kon mbir mi, ñu yëkkati dossier bi ou ñu ñàkk ko yëkkati, dépendrul ci président Ousmane Sonko. Mbirum justice la. Gis nga, bu ñu ko war a yëkkati, dana jóg, te su boobaa danañ xam fan la dëgg féete. Beneen bi ci des nag, Nabu, gis nga, kuy xeex ak ku yàlla di xeexal, ku yàlla di xeexal, waruñu laa fekk ci mbedd nag ngay xuloo. Ousmane Sonko, yàlla moo ko xeexal ci dossier boobu. Dossier boobu nañ ko teg fële. Yàlla jox na ko ci ndam lu rëy. Ndam la mooy Ña ko doon tuumaal ñépp tey génn nañu réew mi daw. Ñemeetuñoo dellu si ci réew mi. Moom mu ngi ci réew mi, Yàlla jox ko réew mi mu koy jiite. Kon wax ji jeex na.
D'accord, imam.
Yeneen yi ci des nag ay waxu soxor la, ay waxu mer la. Te gis nga loolu day dem ba jural la cancer ci sa xol. Wallahi cancer la leen di jural. Te cancer boobu fa mu leen di yóbbu yéen wuñ leen ko. Kon nañu delloo siwaat seen xel ci rapport bii la ñuy wax. Waxuñu affaire u Adji Sarr. Dama ni rapport bi ñiy toog, dégg naa am na benn plateau ndeysaan. Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour da nga ci ñëw, xam naa da nga ci ñëw.
Dinaa si ñëw ci kanam, waaw.
Am na beneen plateau bu may gis, kooku doon wax naan gulu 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 gulu. Man xam nga Merci.
Dinaa si ñëw.
Damay bëgg bu ñuy Bu ñuy débat, bu ñuy toog ci plateau, wax dëgg Yàlla, wala ñuy def ay 72 heures, ñu def ko ak ñi ko jar daal.
débat Gadiaga ngay waxal, dinaa si ñëw. D'accord.
Li soxna May mun a waxoon ci bi may nekk États-Unis, ma koy bàyyi xel. Moom la ñu war a continuer focus. Xam nga lu ñu war a focus? Mooy réalisation bi nga xamante ni président Diomaye mu ngi koy def ak bi président Ousmane Sonko di ko def, ak ñun nañ leen di encadrer, encercler leen ba nga xamante ni fi ñu bëgg a yóbbu réew mi, insha Allahu taala, danañ fa egg. Te gis nga kuy tabax bokkut ak kuy toj. Dañu fekk néew réew mi nekk nërmeelu. Gis nga nabu.
Waaw.
Jël ay car peinture ko verte jaune rouge, nit ñi di ci dugg, ñu naan car yi climatisé nañ ko. Baax na torop. Gis nga jël ay loolu train bii di daw ak ay courant yu kenn xamul.
BRT bi.
BRT baax na trop, bañuñu ko. Gis nga infrastructure yi ñu fi def yëpp baax na trop, bañuñu ko. Mais loolu yëpp dafa am lu ko gën.
Mooy lan?
Xam nga lu ko gën? Mooy jikko yi ñu defar ko. Te jikko yi dafa yàqu. Sénégal nag li fi ak jikko yi defaruwul, mën naa ni la bu ñu tabaxoon lu toll ne gratte-ciel, moom nga jël mbaam ñaa mbaamu sëf tabax ko ba pare meublé ko, jël mbaamu sëf dugal ko ci biir gratte-ciel yooyu.
Da koy yàq rek de moom.
Nit du jariñ.
D'accord.
Gis nga Nabou, yàgg nga tukki. Wallaay boo génnee, booy génn Sénégal ba dem bitim réew, Serigne Cheikh waxoon na ko. Mais balaa nga koy xam rek nga génn dem. Boo génnee ba egg bitim réew, da ngay yëg ni monde baa ngi bouger di dem. Mais boo jëlaatee avion ni cëpp biir Sénégal, def fi benn 30 secondes, nga yëg ni léegi Sénégal amatul tànki kanam, tànki gannaaw la amee.
Imam, léegi nag kon responsabilité
Mais ay tailleur yi nga xamante ni dañ daan dajale ay morceaux, di ko daax, di ko def, di ko pat, di ko jaay, léegi ñooy toog ci plateau yi di régler problème mu état. Ay ñoo xamante ni.
Maa ñu def meilleur chroniqueur de
Maa ngi ñëw. Ay ñoo xamante ni wóor na la ni te Yàlla dong tax. Lu ñu wax suba ba ngoon ay sos la, ay kàcc la.
Abdou Nguer nga bëgg a waxal.
Non, tudduma tur. Ay sos la, ay kàcc la. Beneen bi ci des. Ay ñoo xamante ni boo xoolee fi ñu jaar ci njàng, mais baccalauréat sax amuñu ko. Ñoom ñooy toog jaay jaay neex. Nekk genre seen yooyu ngeen di faral di dem ay Paris wala yeneen ak yeneen yooyu ñuy tudde ni yaa ngi ci buzz bi, xaw ma nu ñu ko tuddee, am na beneen façon bu ñu ko tuddee.
Dangaa xew.
Du dangaa xew sax, am na beneen kii, peut-être dana ñëw ci kanam tuuti. Genre yooyu ñooy toog léegi bëgg a téye ni mbir mi ñoo koy téye ci seen loxo di ko gérer. Non, du demee noonu. Mënul demee noonu. Loola nag man état lay taxaw interpellé ko. Il faut ñu xoolaat mbir mi nu muy doxee.
D'accord.
Soppi ko, soppi ko, d'accord naa de. Ah, d'accord naa ñu ne rupture am na, waaye rupture bi il faut ñu organiser ko. Ba nga xamante ni du ku nekk foo jóg rek wax lu la neex, ku nekk foo jóg rek def lu la neex. Parce que bu ñu ko defee ci pëccëxoo la ñuy yóbbu. Te pëccëxoo boobu du fexe ba réew mi dox, ndax li wér te wóor nabu, fii ak 5 ans, kenn bu ku dul subhanahu wa taala mënul fexe ba tax président Diomaye ma li jóge ca palais ba. Fii ak 5 ans, ku dul subhanahu wa taala ak teeyu bakkanu président Diomaye mënul tere président Ousmane Sonko, président parti Pastef, doon premier ministre jiite gouvernement bi. Mais kon looy sonn?
Kon da ngaa bëgg a wax ni fii ba 5 ans maanaam.
Fii ba 5 ans.
Ousmane Sonko mooy doon le premier ministre.
Mani fii ba
amul changement de gouvernement, amul remaniement, amul réaménagement.
Non, loolu ban njariñ lay am? Dafay fekk ne moom li mu yore mënu ko, matewu ko.
D'accord.
Mais boo xoolee li mu yore mën na ko, mate na ko.
D'accord.
Kon kii taxaw di wax, wax rek lay mën a def. Mais mënul fexe. Gis nga dafa am benn bis bi jamono yi ñu yóbboo Ousmane Sonko ca section de recherche. Bi ñu ko génnee, ñu ànd dem di defi conférence de presse.
Mais ku goree ngi noonu. C'est pas parce que dama ànd ak moom. Gis nga bi ñu demee ci conférence de presse bi fële kër Maodo. Dañu toog nii, maa ngi toog ci gannaaw. Boo seetee image yi, bu ñu ko génnee, da nga gis maak sëñ Mansour Sy Djamil ñoo dend.
Ndeysaan.
Xam nga bi ñu ne dañuy, bi xale yi ne dañuy forcer attaquer pour daaneel gouvernement bi. Xam nga lan leen Ousmane Sonko wax? Loolu man ànduma ci tey cëpp. Foofa la ko waxee: ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Gis nga, bu ngeen fi xeexee wala ngeen génn taal dëkk bi, militaires yi ñooy jël réew mi. Te buñ ko jëlee, ñun li nga xamante ni mooy procès bi ak li ñu dëgmal, duñ ci jot.
Évidemment.
Waa léegi kooku xeex ba lan lay jariñ? Mais loolu mooy nit. Mais du tere soo gisee lu anormal da nga wax lu nar. Mais Sweet Beauté, Sweet Beauté, ba mu solee rouge, ba mu solee vert, mais c'est quoi Sweet Beauté?
Imam, foofu laay përëx përëx ndollu sax daal di ñëw ci dossier Farba Ngom mi nga xam ni actuellement aussi bokk na ci luy secouer toile bi. Farba Ngom, ginnaaw bi ñu dindee mbalaanu kiraayam foofu ci Assemblée nationale, daal nañu koy convoqué foofu ca pôle judiciaire ba ñu entendre ko. Gis nga sax actualité bi, coow la fa amoon ba ñu sànnante lacrymogène.
Gis nga, nga baal ma, balaa ngay wax Farba Ngom.
Waaw.
Kooku nga tudd noonu, man bi may wax ñawkat boobu.
Far Abdou Nguer.
Kooku fen moo la dàq. Waaw.
Moom lañ nommé meilleur chroniqueur de l'année de.
Mani man dama nekk États-Unis, dafa def lu ma touché. Loo xamante ni Yàllaa ngi ci loosam te ba muy sàngoo suuf.
Comme lan? Dafa am lu mu la wax.
Déglu ma ñëw. Ba muy sàngoo suuf, dérangé wu ma de, parce que tuuma moom fii la dëkk. Dafa toog ci plateau. Fen fen wu tooy xepp ne woy damaa détourné xawma xaalisu.